Ziar ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Niassène Fitness Club, salle musculation nekk fii ci Parcelles unité 5, tout près de Case Ba. Ñëw fi tey seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si mi ngi wuyoo ci turu Canabasse. Canabasse nekk un jeune lutteur nekk fii ci Cambérène. Moom lañ ñëw seet si tey, fas yéene seq ak moom waxtaan. Fekk ko fii ci salle musculation bi muy entraîné ak moniteur am, coach Manga. Coach Manga nekk koo xam ne mbër bu ko ci moytuwul, mbër bu ko ci moytuwul dana la teg lu métti. Man waa ji dama ko xam, dafa soxor, entraînement amu ci, maanaam amu ci yërmande, mais nag looloo ci baax parce que dafa maîtriser li muy def. Il faudra tamit ñu séq ak moom waxtaan, mais ki ñu tax a jóg tey moom mooy Canabasse bu Cambérène, mooy sama invité tey. Seen maa lay ziar.
Wala doole ziar zina.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu wér rek.
Yaa ngi ci kawam.
Waaw, ñoon si kawam bu baax a baax.
Canabasse bu Cambérène.
Waaw, loolu lay doon, Cambérène ca kaw ca kanam.
Avant tout, lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma julee Seydina Mohamed, maa ngi sant samay ñaari waajur, di sant sama gaay yi ma àndal ñii ñëpp. Xam nga dañuy sonn, fu ñu yëgee ne xewle naa dara, xoolal dañuy bàyyi seen ite yëpp.
Mooy mafia bi, gars yi taxaw suñu ginnaaw.
Waaw, mooy mafia bi. Waa ñii mooy waa police Parcelle. Waa police Parcelle. Waaw, borom kaar yi ñoo ngi nii, ñu ci mel ni Bada Zal, Sëñ Fallou, ziar naa leen bu wér, di ziar ña fa nekk, ñi nga xam ne bëgg nañ ñëw te mënuñ ñëw, di ziar sama gaay yëpp ñu fi nekk ñëpp.
Loolu ngay nuyoo.
Waaw, loolu laay nuyoo.
Maa la fekk ci salle musculation bi ngay entraîné lu métti. Coach Manga, nee naa gars yi, coach Manga amul yërmande. Mbër buy tappale bul ñëw ci salle musculation Niassène Fitness Club. Mbër buy tappale bu fi ñëw, parce que Manga amul yërmande. Entraînement dalay teg lu métti. Ma fekk la tey nga entraîné ak moom lu métti, lu mu demee noonu? Da nga am combat wala?
Waaw, dama am combat le 12 décembre.
Le 12 décembre.
Le 12 décembre. Te kii nii, même boo amul combat sax, moom nii la mel, parce que mbër la woon. Moom Waaw, mbër la woon, jaar na si làmb, xam na làmb.
Manga da daan bëre. Daf maa nëbb boppam.
Xam na li làmb laaj. Moo tax boo ñëwee, balaa muy lay bàyyi, da lay rey ba pare. Waaw.
Mais benn instant, il faudra ma waxtaan ak moom. Yow ma ñëwaat Après ñu waxtaan sa carrière. Coach, maa lay ziar.
Waaw, maa lay delloo ziar bu wér.
Naka yitte yi?
Waaw, ñoo lay sant bu wér.
Yaa ngi ci kawam?
Waaw, maa ngi ci kawam baax a baax a baax.
Niassène Fitness Club nekk fii ci Parcelles unité 5.
Dëggantaan, waaw.
Yow yaay coach bi, yaay moniteur bi.
Waaw, man maa yor wàllu musculation bi.
Yow yaa géré wàllu musculation.
Waaw, maa ko géré, waaw.
Depuis combien d'années yaa ngi koy pratiquer?
Bon, maa ngi ci à part presque 3 ans ba ma defee sama formation moniteur ak léegi.
Da nga def formation?
Waaw, maa l'INSEPS laa génnee bu Dakar.
INSEPS bu Dakar nga génne?
Waaw, fa laa génnee.
Yaa ngi ak say diplôme?
Maa ngi sama diplôme moniteur ak diplôme secouriste quoi.
Aussi da nga daan pratiquer lamb, da nga daan bëre?
Waaw, dama daan bëre. Sama papa moo nekk, sama papa laa tuddee sama bopp parce que man Libaas laa tudd. Sama papa moo nekkoon Manga 1 moo dëkkoon.
Manga 1, maanaam Manga 2 ki mu tuddee boppam.
Waaw, Manga 2 ki mu tuddee boppam. Moom moo nekkoon mbër fii Cambérène.
Moo nekkoon fan?
Moo nekkoon mbër fii Cambérène, ma koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fii mu jógee, waaw.
Kon yow da nga doonu bëre?
Waaw, damaa doonu bëre, xam naa lu bëri ci làmb moom.
Mais aussi lan moo tax percé wu aussi ci làmb ji?
Waaw, xam nga rek, comme paa bi moom bëggoon na ko te nekkatu fi, te yaay booy bi lañ fi nekkal, comme te bëggu ko rek, xam nga rek dañ koy bàyyi rek ñu nekk ci li mu bëgg, dox ci li mu bëgg rek.
Waaw, de toute façon waajur kenn du xëccoo ak moom. Ah, benn instant yaa ngi nekk ci salle musculation bi, dama lay kaañoo des fois, dama naan coach Manga dafa soxor, parce que booy koo ci entraîné damay gis des fois nga koy sëf lu métti. Lu waral loolu?
Ah bon, xam nga coach ci biir salle ak benn Manga bu génn ci biti mënul yam, parce que coach du question da ngay ñàngal wala dara, mais dafa am benn caractère boo xamante ni dafa war a direct sa diggante yaag sa élève. Loolu mooy tax exercice yi nga leen di defloo ñu mën ko def ak respect. Waaw, mën ngeen sekk jàmm, mais heure job sa heure job sa heure job la.
Bu liggéey jotee ñoo xam ne liggéey jot na.
Man moom bu liggéey jotee amul xarit, amul àndandoo. Waaw, sama job laay def, day mel ni du man quoi, vraiment, parce que loolu mooy yoon quoi, parce que liggéey bi moo ko laaj, parce que salle moo demee noonu. Am na benn oyof boo oyof bu ëppee rek job bi du jaar yoon.
Job bi du jaar yoon.
Waaw, du jaar yoon, kon ndeyam.
Te yow bëggoo sa mbër dem làmb ja ñu ne ki entraîné wul.
Non, xam nga ndam suñu borom moo ko yor, mais man mbër du jaar ci man dem stade ñu ni entraîné wul, xalaatuma ko sax, waaw.
Sa mbër du sumeeku ñu ne kii liggéeyul.
Non, parce que dama la koy wax, parce que mbër du salle kese. Da nga war di dem montagne, da nga war di dem contact, da nga war di def musculation, parce que ñett yooyu yëpp dama la koy wax pour nga respecter ko, parce que loolu moo yor làmb.
Mais coach, musculation lan lay def ci góor Yàlla?
Waaw, musculation jamono ji sport yëpp boo fi gis musculation da ci bokk, daf ci am pourcentage bu bëri.
Sport booy mënti pratiquer.
Sport boo mënti def jamono ji faaw nga dem seet coach yi nga xamante ne ñoo nekk ci salle bi, parce que musculation dafa nekk lu baax ci boo ko tegee si yoon, boo xamee ni nga koy defee.
Boo ko tegee ci yoon.
Mën nga dem ba am 80 ans di ko def boo ko tegee ci yoon, parce que tamit yoon la. Parce que tamit boo gisee léegi salle yi bëri na, ñiy entraîné bëri na, feebar yi bëri na, parce que boo gisee tamit ñu bëri duñ ko teg si yoon.
Dañuy entraîné mais duñ ko teg ci yoon.
Waaw, xam nga coach yi dañuy nekk ci salle yi pour élèves yi, mais am na ci ñoo xamante ni tey jii nii bu ñu ñëwee salle boo leen di expliquer sax dañuy commencer gis seen bopp. Mais xam nga boo nekkee ndaw di kërti kërti doo ko yëg, mais am na yenn certain âge yoo xam ne boo fa duggee di nga xam ne li nga doon def baaxul. Kon looloo tax ñun toog fi. Kon defe naa Waaw, loo gis dafa laaj yoon.
Loo gis dafa laaj yoon.
Kon dégg yaakaar naa bu ñu jëlee coach teg ko ci salle am na lu tax. Kon bu fekkoon lu waaye neex def la, kon salle jarul muy am coach.
Salle jarul muy am coach, jarul muy am moniteur.
Waaw, jarul muy am moniteur.
Mais da ngay gis salle boo dem des fois salle, maanaam salle dëggantaan yi dafay am un gars boo xam ne moom moo fay nekk. Boo defee lu jaadul mun na la sa waa ji yaa ngi gaañ sa bopp, li ngay def du nii, tegee ko nii, defee ko nii.
Loolu mooy rôle moniteur, mais c'est-à-dire am na ay nit ñoo xamante ni ñoom dañoo préféré entraîner seen bopp, te loolu mënoo ci dara. Nit ku bëgg a entraîner boppam tamit da nga koy bàyyi mu entraîner boppam, parce que ku nekk ak objectif am.
Mais ku ñëw ne la xamuma, teg ma ci yoon.
Voilà, salle boo ci ñëwee li nga war a njëkk a def mooy laajte coach bi, loolu mooy yoon, nga communiquer ak moom, parce que communication moo jiitu ci lépp. Parce que coach bi moom boo ñëwee communiquer ak moom, moom dina xam li war ci yow. Parce que communication, coach sax mënul ñëw tey jii ti nga ne ko dama bëgg entraîner rek mu ñu la acca, faaw mu communiquer ak yow, xool sa niveau fan la toll, kañ nga gëj a pratiquer sport, parce que communication mooy base bi.
Non, communication dafa baax ci lépp. Lépp loo gis communication da cee baax.
Da cee baax.
Mais de toute façon man fii ñëw naa fi, ñëwaat naa fi. Yaa ngi may dégg, gis naa ngay entraîné booy yi. Li ma leer ba leer, coach Manga maîtriser na li muy def, te li nga ma wax léegi léegi xaw ma ko woon. Da nga def sa formation, génn INSEPS, am sa diplôme, n'est-ce pas? Mais musculation ci boppam, góor Yàlla war di ko pratiquer, maanaam lan mooy njariñ li?
Waaw, njëriñ ji mooy comme li ma la ko waxee, di nga ci am wér. Am tamit am na ñoo xam te ni dañ koy def ci wàllu pour wàllu beauté, c'est-à-dire am na ñoo koy def, dañ koy def pour am forme bu rafet di tërën. Am na ñoo xam dañ koy def pour compétir. Am na d'autres personnes yoo xam te dañ koy def pour santé. Mais musculation, entraînement, suñ ko waxee, base bi mooy wérgu yaram moo ko tax a jóg.
Base bi mooy wér gu yaram.
Wérgu yaram moo ko tax a jóg, pour nga am santé bu baax.
Mais nag tamit leneen li ñëw yëpp dañ koy accepter quoi, parce que mën na ànd, c'est possible, mais lépp rek nga teg ko ci yoon quoi.
À la base moom, musculation da lay yokk wér gu yaram.
Da lay yokk wér gu yaram. Musculation bu jaar yoon amul lum la mën a indil ci problème bu jaar yoon.
Tey lan ngay tàggatoo bala may ñëwaat beneen yoon? Parce que xam naa ne foog ñuy wax di wax di waxtaan.
Waaw, li may tàggatoo rek mooy maa ngi sant ñëpp. Waaw, di gën a ñaax Canabasse, parce que tamit xam nga boo nekkee benn koo xamante ne daanaka ay morom ngeen, mu wàccee boppam ne la entraîné ma, kooku Cool boy la kooku, maanaam oyof na, parce que ki gën a neex a entraîné mooy ki ñëw jox la boppam.
Cool boy la, cool boy la.
Voilà, ki ñëw jox la boppam, kooku day neex a entraîné. Mu nekk mbër moo xamante ni gëm na li muy def, bëgg na li muy def, amul secret. Ah, làmb ji kenn moomu ko, entraînement la, gëm sa bopp, xam li nga bëgg, xam fooy teg sa tànk.
Entraînement, gëm sa bopp, xam li nga bëgg.
Waaw, tamit comme ñi nekk ci ginnaawam, mu leen di respecté bu baax, parce que dafa am solo. Ñi nekk ci ginnaawam, mu leen di sóoraale bu baax, parce que donte benn nit day jël 100 francs di ko dagg tige di la gunge rek, am na cër boo xamante ni da nga koy sàmm si seen diggante, parce que c'est très important. Parce que loolu tamit dafa am, parce que mbër yi dama leen koy faral di wax, ñi nekk seen ginnaaw surtout da leen bàyyi xel, parce que am na mbër ñoo xam ne tey jii nii même bu nu yóbbul état, bu nu tourné gis mbooloo mi seen ginnaaw, da leen di yokk jom. Kon defe naa ne tamit nit ñii ñooy say nit, nga gën a téye, gën a góorgóorlu, gën a yokk entraînement yi rek. Waaw, te moom wóolu naa ko, gëm naa ko quoi.
Rafet na.
Jaayëf mbër.
Jaajëf coach.
Merci, jaayëf.
Dama lay bàyyi nga nekkaat ci jom.
Waaw, jaayëf.
Jàmm ci yow baay. Jaajëf. Canabasse, Canabasse, mën nga rap?
Man waaw, mën naa tuuti rek, tuuti rek.
Canabasse bi mënul rap, bëree la mën.
Waaw, bii moom bëre la gën a mën ko quoi, rap ka rap.
Rakk ji, maanaam sa histoire ak làmb fan la tàmbalee?
Man sama histoire làmb dama juddu rek bëgg ko.
Da nga judd rek bëgg a bëri.
Ma juddu rek bëgg a bëre.
Da nga ko donn wala?
Non, man aw ma mag buy bëre, aw ma papa buy bëre, mais dama juddu rek bëgg làmb.
Nga teel a bëgg a bëri.
Dama teel a bëgg.
Aussi sa koñ fi nga dëkkee, unité 9, Tali Ndiaga Mbaye, Cambérène, ay mbër bëri nañ fa lool lool lool.
Ñun dañuy fowee làmb quoi. Boo Waaw, boo nekkee xale bu ndaw topp si ginnaaw gars yi, faaw xam nga nga bëgg làmb.
Champion yàgg nañ fa génn.
Man ba may bëree maa ngi dugal ay 200 tournoi, yóbbu 200, xam nga ku daan am poto meew wala keesu mbiskit yooyu noonu, ay meew yooyu noonu lañ doon liyee quoi. Xam nga, mais am na gars yoo xamante ne ñooñu gën a dugal si làmb, ko ci mel ni ay ñoom Seex Cambérène, ay ñoom.
Cambérène saxi na, saxi na, bàyyi na bëre, daw na bu yàgg.
La fa demee kooku.
Tukki na waajooju.
Kooku noonu bokk na ci ñi ma gën a dugal si làmb.
Arène bi xoolal, dafa tegale ay victoire yu am solo. Jékki-jékki ma toog gisuma Seex Cambérène, ana mu ñu ne ma tukki na.
Waaw, mu tukki, xam nga mu nekk loo Mu nekk loo xamante ni neex nañu.
ay victoire.
Ah, xam nga ci benn côté tamit metti nañu quoi, parce que ñun rêvé woon nañ mu doon mu andil ñu roi des arènes Cambérène. Waaw, topp si ginnaaw ay ñoom Gora Sock, ñoom xam nga bébé.
Gora Sock beneen champion gi noonu. Tali Ndiaga Mbaye, Cambérène.
Ay ñoom bébé Bismi, xam nga.
Bébé Bismi, bébé Bismi.
Waaw.
Zarko numéro 2.
Zarko, ñoom Valdo.
Serpent, Valdo.
Waaw, ñoom Serpent, gaa yooyu yëpp xam nga mënoo ñi lim ñëpp quoi, parce que mooy loolu.
Ay ñoom Marley.
Ay ñoom Marley, ay ñoom Mutu.
Mambala.
Waaw, ñoom Mambala, ñoom Jaaj.
Békaay léegi, Békaay maa ngi ko fi gis léegi.
Waaw, ay ñoom Békaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, xam nga di leen wax ne xam nga ñun seen ay rakk, seen i rakk lañ quoi, ñu ngi topp seen ginnaaw. Waaw, di leen wax, di leen tàllal loxo pour ñu jàppale ñu.
Tooñ nga mbapat yi?
Waaw, mbapat def naa si lu ne. Mbapat moom def naa si lu ne te bàyyeeguma ko ba tey.
Ci lu ne mooy?
Mooy def naa si lu ne, jël naa ci lu ne.
Tournoi am na loo jël tournoi?
Tournoi jël naa ci lu ne. Jël naa si nag, jël naa si.
Mës nga jël nag, mës nga jël nag?
Mas naa si jël nag. Waaw, tournoi mas naa si jël drapeau. Jël naa si ay coupe.
Ay coupe.
Waaw, boo ñëwoon sama gaale mën naa la yëkkatee samay drapeau tegal la ko, loolu du ma dara.
Combat nommé, ñaata victoire nga am?
Ma mbapat combat nommé xaw ma ko, bëri na lool wax dëgg yàlla.
Ñaata défaite nga am ci combat nommé?
Deux laa mas a am défaite, deux défaites ci mbapat, waaw.
Victoire yi mënoo ko lim?
Non, victoire mënu ma ko.
Kon reñe nga ci mbapat.
Waaw, te pareegu ma si.
Pareego.
Non.
D'accord, bala ñu ñëw ci arène bi, tey dama ñëw fekk la ngay rey sa bopp ci salle musculation bi. Déjà lan ak lan ak lan nga liggéey?
Waaw, ñëw nañ, vélo nañ, poussage nañ, squat nañ, xam nga triceps nañ def, biceps nañ, xam nga fes nañ, def nañ lépp kay, parce que dañoo laal lépp kay. Boo xoolee lii lañ deful, épaule lañ fi deful.
Mais da ngay faral di entraîner musculation?
Waaw, musculation dama koy def, mais du bëri nag ci man. Non, par Par des fois laa koy ñëw def, xam Semaine bi mën naa toog 2 semaines sax, ñaari yoon laa siy dem ci 2 semaines yi.
koy def. Ñaata yoon par semaine? Mais musculation lan lay def ci mbër? Yow lan lay yokk ci yow boo entraîner musculation, lan la lay yokk?
Mais doole la, musculation doole la. Dooleem ak doole géej bokkul sax. Mën nga am doole si géej, mais boo dajee koo xamante ni day entraîner géej di musculer, sa doole du feeñ. Looloo tax.
Y a une différence.
Waaw.
Ki entraîner géej kese ak ki entraîner géej di entraîner musculation dafa am différence.
Dafa am différence. Xam nga lan moo bon? Mooy nga ñëw di musculer te doo dem géej, loolu moo bon.
Mais musculation bi yow da nga ko respecté?
Waaw, dama ko respecté. Man entraînement yëpp laa respecté. Lépp.
Loolu moom damay laaj, mais man xam naa peut-être ñii seetaan ñoo xamul, mais man xam naa ne da nga respecté entraînement.
Waaw, noonu la demee nag.
Nga defagum ñaata combat ci arène bi? Ñaata combat nga bëree?
Maa ngi bëree sama 3 combats, 3 victoires.
3 combats, 3 victoires. Sa premier combat nga am kan?
Maa ngi Pape Mor Lo numéro 2.
Pape Mor Lo numéro 2 bu fan?
Bu Dakar Plateau.
Bu écurie Plateau. Nu mu demee?
Écurie Plateau dañoo bëre 10 minutes, bëre bu metti, xeex bu metti. Ku nekk yóbbu ardo sa morom, ñu ñëwaat, xam nga, ma imposé ko, jàpp ko, daan ko.
Jàpp ko daan Pape Mor Lo numéro 2. Deuxième combat bi nga am kan?
Nga am mobile Grand Yoff, mobile 2, mobile Grand Yoff.
Grand Yoff bala ci?
Ah, mobile Grand Yoff numéro 2 la de, numéro 2 ah. Waaw. Non, kooku mobile la, est-ce que rakam bi la bokkut ak rak? Waaw, mobile la tudd.
Rakk mobile bi Caatu Père Diaw lay wuyoo ci làmb ji.
Waaw, ak Saka Dior numéro 2.
Avant Saka Dior, mobile nga bëreel. Nga daan ko.
Waaw, jénne ci Saka Dior.
Nga jóge ci jël Mor Saka Dior, rakku Saka Dior, nga bëreeg moom tamit daan.
Daan ko, waaw.
3 combats, 3 victoires.
Waaw, jël bu gaaw kay.
Ok, nga jóge ci amaat combat nii.
Waaw, amaat combat le 12 décembre.
Le 12 décembre nga war a bëree ak kan?
Ma war a bëreeg kii lañ ko joxoon caatu, xaw ma caatu Yoof, mais booy boobu dafa delloo avance bi, li kii moo ko jël, booy Soose numéro 2.
Booy Socé numéro 2, ban écurie?
Écurie Fass Benno.
Socé numéro 2 bu Fass.
Numéro 2 bu Fass, waaw, kooku la, waaw. Le 12 décembre.
Ok, kon combat boobu moom ngay waajal, moo tax ngay rey sa bopp ci entraînement yi.
Waaw, non, même pas combat boobu sax, mais man dafa fekk may entraîné. Man du ma fooy entraînement, suba ngoon maa ngi balaa may liggéey damay dem fajar entraînement ba ne ceel, ñëw ndékki ba suur, toog benn 10 minutes, xëy dem liggéey.
Beneen champion gi ne la Moussa Dioum, Moussa Dioum, ziar naa la. Beneen champion gi ne la ndeysaan, def na lu ne ci làmb ndeysaan. Yàlla sa jàmm yàgg.
Noonu la demee, waaw, loolu la fa demee. Ñun dañuy tërën, ñun Cambérène lañ dëkk, gone Cambérène du ragal entraînement. Ñun si géej gi lañ dëkk, faaw ñu mën a.
Gone Cambérène warul ragal entraînement. Xam nga lu tax? Seen mag góor a soog dafa ñeme entraînement ba làmb ji yëpp seddal ko ko. Góor a mbër bu ko gën a ñeme entraînement ci làmb ji, ah.
Non, amul, amul, loolu amul. Ponkal ponkal muy entraîné ni góor a soog mosuma koo gis.
Dafa ñeme entraînement, man maa ko wax sama baat ca kaw. Moo tax boy yi foog ñu ñeme entraînement.
Lu leer la, faaw ñu ñeme ko. Xam nga te ñun ci ñoom seen ginnaaw lañ topp quoi, faaw ñu ñeme li ñuy def quoi. Ñoom bu fekkoon dañoo ragal entraînement, ñun buñ ñëwee duñ ko ñeme.
Mais Socé numéro 2, loo ko dencal le 12?
Socé numéro 2 moom dencalu ma ko lu dul arbitre bi wàcce loxoom bi, mu dóor ko mu daanu. Bëre.
Wàcce loxoom nga dóor ko mu daanu.
Andiwu ma sax bëre, kooku du ma bëreeg moom, dama koy duma mu daanu, dóor mu daanu.
Yow yaa wax loolu.
Maa la wax léegi.
Xam nga ni li ngay wax nii mën na am mu seetaan.
Est-ce que xam nga ne yow li ma lay wax nii dinaa la ko waxaat, dinaa la ko waxaat.
Xam nga ni dama lay topp, après combat bi damay ñëwaat.
Noonu la fa demee nag, dinaa ko dóor mu daanu. Su taxawee dëggal boppam, dama koy dóor mu daanu, te bu dawee dinaa ko dàq je fa ba fa mu taxawee ma daan ko.
Parce que déjà sa combat yi nga jot a bëre bëre lañu gis, wane woo fa xeex bu bari bëri, da ngay ñëw jàpp daan. Bii da nga ñëw fas yéene andi xeex.
Sama combat yooyu noonu dama ne leen woon du ma xeex. Ki ma njëkk a bëreel ndaama la, mais dama neen ko du ma xeex ak yow, te mënoon naa xool duma, mais defuma ko. Tey nag dama andiwul bëre, tey xeex la andi.
Le 12 décembre.
Le 12 décembre.
Wala arène nationale la wala stade Iba Mar?
Stade Iba Mar Diop, waaw, stade Iba Mar Diop, waaw.